Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre Galaye Talibé Bamba ci Info Réew Mi. Tey nag Galaye ñëw na fii ci corniche bi. Bu ma ñëwee ci corniche bi fekk fi Kewel, war na ñu fas yéene waxtaan ak moom. Saison bi tijji na, séqoon nañu ak moom waxtaan ci saison bi tëj. Dégg nañu am na combat, ñu waxtaan parce que ñenn ñi nee nañu combat bi mu jël, est-ce que du risque jóge ci Modou Dia, Yàlla dogal mu ñàkkoon ko, ñëw jël Siniata. Siniata nag ak Kewel, defe naa ni combat bu neex la, dinañ waxtaan ak moom. Waaye Seex, damaa am ay xarit, wax dëgg fa Yàlla, yu baax ci man, ku ci mel ni Alaaji bu ginnaaw raay ak Alaaji bu ginnaaw raay Onde le Fou nag suñu copain la, waaye damay bëgg ñu génnee Onde le Fou suñu copain bi, ndax moom daanaka day yàqalaate. Alaaji, maa ngi lay bëggee, waa Seras gépp ñu ngi lay siyaaran, di bëggee Karbala, ñoom ñëpp samay xarit lañ ca ginnaaw raay. Kewel, nuyu naa la.
Waaye Galaay Taalibe Bamba, maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla daal, julli ci yoon bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant Sëñ Touba bu wér. Waaw, di nuyu supporters yi Kewel yi yëpp nag, waaw.
Waaw Kewel, fi ñuy njëkkee ci waxtaan bi, wax naa ko ci sama nuyoo, mooy dañ ne Kewel jóge ci Modou Dia, ñu wax mu jël risque dem jël Siniata. Yow personnellement, bi ngay jël Siniata, ñenn ñi ni warul, est-ce que sa conscience tranquille? Ñooñu tey boo leen dee déglu, loo leen di wax?
Waaw, lamb moom dafa baaxoo coow moom. Waaw, combat moom pour nga jël ko ba ñëpp d'accord moom yombul. Man rawatina man nag, combat yi ma mës a jël yëpp noonu la demee. Waaw, am na combat yi damay làqu jël ko sax pare soog ko wax sama mag yi, doog leen ne jël naa avance, ñu naa maa ay lu tax nga jël kooku. Xam nga man maay jël sama risque yi bopp, kenn dugalut ma ci kenn. Yee gars yi nag ñooy analyser naan ay waru koon a jël affaire yooyu, mais xëy na fi ñuy waxee itam, xëy na ci wàllu palmarès la ñuy waxee. Man damaa yaakaar ne foofu la ñuy waxee, mais du leneen.
Waaw, lu tax nga yaakaar ne ci wàllu palmarès la ñuy wax? Da nga gën Siniata palmarès wala Siniata da laa gën palmarès?
Sindiata maa ko gën palmarès. Waaye Sindiata maa ko gën palmarès fuuf, waaw.
Ah, kon ci côté boobu nga jàpp ni la mbokk yi di waxee ba wax loolu, mais nit ñi nee nañu Siniata défenseur la, ñenn ñi ne Kewel du attaqué wala buy attaqué day xaar ba mu leer. Est-ce que combat boobu dina yomb?
Combat bu yomb amul fenn, Galaay. Combat bu yomb.
Ci côté bëre bi.
Waaw, yee moom nee nañ défenseur la. Te man balaa maa bëre day leer.
Waaw, comme maanaam sa attaqué di nga attaqué, mais da nga xool te Siniata déjà défenseur la boo xamante ne day faral di xaar mbër.
Waaw, damay bàyyi mu défense rek, ma xaar bu leeree ma attaque ko, daan ko rek.
Mais kon est-ce que ñàkk yomb bi gars yi di wax dina am?
Non, man dem combat bi moom, ku la ne day yomb, ku ne moom da lay nax moom. Waaw, parce que Sindiata moom mbër la moo xamante nii man xam naa ko bu baax, waaw. Xëy.
Est-ce que tey xool mbër ba xam ko door koy jël, loolu est-ce que du luy yàq làmb? Ci nan nga xamee Siniata ba tax nga jël ko ne xam nga ko?
Non, du question yàq lamb quoi, parce que man depuis bi ma doonee booy ba léegi maay seetaan lamb. Man mbër mu ma leen xaw ma ko rek, damay lay wax lu ma neexut. Ñëpp laa xam. Xam naa ñii li ñuy bëre, xam naa li ñuy def. Xanaa kay xam bàyyi ca rek a mën a am. Waaw, mais amut ku ma ci xamut, waaw.
Mais ci combat bi nga jugee, ah, yàqul dara ci sa carrière? Parce que dañ ne woon Modou Dia gët na bëre, nga jël risque aussi nangoo bëre ak moom, donte def na lu rafet ci làmb. Modou Dia, ku ko xam-xam ko ni mbër mu mën a bëre la, mais tey risque boobu nga defoon tourné waat jëm ci Siniata, tey sa défaite bi nga am ci Modou Dia, lan la la yàqal ci làmb wala yal na la defaraatal ci làmb?
Non, sama combat ak Modou Dia moom yàqaluma dara si làmb, parce que Modou Dia booy xool moo ma jiitu si làmb. Mën naa ne li mu def ci làmb avant ma koy def moom turam dégg nañu ko fu sori, parce que muy bëreeg Cheikh Ngiraan boobu man benn combat laa bëre arène. Kon xam nga bu ma demee tey bu bëreeg moom mu daan ma, man jàpp naa ne yàqaluma dara si làmb, parce que bu ma yàqaloon dara si làmb du ma jël Sindiata ñu ne ma waroo koon a jël. Comme li ma la wax, Sindiata man ak moom bokkuñu fuñ jaar, te boo laajee nit ñi analyser xam nañu. Waaw, da ngay xool ku ne adversaire yi nga bëreel. Waaw, man ay booyu tàng jër laa bëreel, ay trois mag rek laa bëreel, am ci ñaari victoire, benn défaite, mais li des lépp samay morom lañ te dama leen a daan. Kon maanaam combat bi foofu la gars yi wax ci risque, mais du Sindiata ëpp ma doole wala daq ma bëre wala dara, foofu la ñuy waxee.
Mais tey Kewel, bi nga jëlee Siniata, saison bi toll fii, am ngeen date wala amagoo leen date?
Non, combat bi nag amagul date quoi, mais promoteur bi ñu ngi koy déglu quoi, parce que man bi may jël combat bi dama waxoonte woon ak moom lu leer quoi. Dama ko ne combat bi damaa bëgg mu gaaw, mu ne ma incha Allah dinaa ko teel a def mu gaaw, def ko décembre wala maximum janvier quoi. Mais ba léegi daal man déggaguma ko quoi. Barki démb maa ngi wax ak sama ménagère quoi, ma ne ko promoteur bi waxal ak moom boo xam combat bi lu mu ci wax, parce que man moom du ma wax ak moom dara moom.
Yeah.
Lu tax nga bëgg combat bu gaaw? Da nga bëri, da nga bëgg ay combat yu bari ci biir saison bi, wala ñaar ba ñett, wala benn combat bi bu yàggee dalay yàqal?
Non, man Galaye mberu amateur la. Man waruma toog di bëre ay benn combat wala may jël combat di bëre ay fin de saison, loolu du yoon. Waaw, parce que man bu ma jógee mbooloo dañuy jóg, Medina ngi sama ginnaaw, Bawol waxi noppi. Kon xam nga waruma toog di bëre benn combat. Foofu laay waxe, mais du question yàkkamti wala dara. Dama war di bëre chaque saison ñaari combat wala ñett. Waaw, année yàlla passé def naa saison cinq combat. Waaw, kon bu ma demee booy bëre benn combat, xam nga loolu foofu laay waxe quoi.
Waaw, léegi mbër bu ndaw def cinq combats ci benn saison, loolu lan lay yokk ci moom?
Cinq combats yooyu ma def, cinq victoire, mën naa ne fu may yóbbu kii rek moom moo ma fa yóbbu. Waaw, fi ma yegg moo ma fa yóbbu, parce que jamono may bëreeg Mama Lamine, saison boobu cinq combats laa def. Dama bëreeg Diaw bu écrit Balla Gaye, bëreeg Sowal mbin maak bu Thiès, ñëw bëreeg appartement, bëreeg Mama Lamine, bëreeg Kale Tres. Defe naa bu dul cinq daal di quatre quoi. Waaw, ñooñu daal laa bëreeg ñoom.
Mais bi nga bëreeg appartement moom, xanaa bi nga fa jógee da ngaa am ay immeuble? Ah, parce que damaa xam ne appartement moom teg ci Kele Treize moom, xanaa bi nga fa jógee am ngay immeuble ba pare teg ci loo romb seere ko xanaa.
Ah, aw may immeuble de, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais Kewel, dañ daan dégg saa bu amee combat dem Côte d'Ivoire. Combat bi dafay laaj nga génn Sénégal wala da ngay toog fi préparer ko?
Waaye bu ma amee li ma gënal moom, incha Allah moom, bu dee 15 jours sax bëgg naa ma génn Sénégal. Bu fekkee man sama mébét, waaw, Yàlla jàpp na si moom, bëgg na ma bu dee 15 jours sax ma def ko feneen. Waaw.
Génn Sénégal lan lay def mbër?
Waaw, dara sensé kii la rek, mais du question entraînement yi am foofu rek moo am fii foofu. Mais xam nga récupérer bi moo bokkul quoi ak kii, xam nga ni ngay dundeek yooyu. Waaw, loolu rek moo tax gars yi bu ñu ñëwee foofu di am benn changement, mais du dara quoi.
Ok, mais Kewel, tey boo génnee ci combat Siniata, ah, Siniata que le meilleur gagne laay wax yéen ñaar, parce que dinaa dem seeti ko. Mais tey boo fa génnee tey, sa bët fan nga ko teg ci làmb?
Waaw, loolu moom mënaguma cee commentaire moom. Waaw, balaa ma cee wax dara daal, dama taqale kook moom ba bàyyi. Waaw, bu boobaa mën a wax quoi.
Mais ñu ne écurie Bawal wala waa école de Bada Dione du ñu bëreeg waa Fass. Loolu lan la? Lu tax doo leen bëreeg waa Fass? Parce que gisuñ seen benn combat ci wa muy waa Bawal wala école de lutte Bada Dione ñu bëreeg waa Fass. Dëkk bi Médina la wala jegante bi la, wala dafa am benn affaire bu nekk ci diggante Bawal Bawal yi ak écurie Fass?
Non, ñun boo xoolee Medina ak Fass, ñun biir fii biir Fass la ñu dégg sax booy seet. Te loolu sax gars yi wax rek, mais booy yu ndaw yi, mbëri Bawol yu ndaw yi ñu ngi bëreeg booy yu Fass yi. Waaw, mais xam nga mbëri Fass yu mag yi instant yi mu toll nii dañoo def ak ñun différence. Maanaam ñii dañ ñoo raw, ñii ñu raw leen, mënuñoo fi mu ne nii daal mënuñoo bëre quoi.
Lu tax? Parce que mayante chance dafa war am ci làmb.
Man xam nga mënum tey jii boo ma bu ma la noon jox leen ma Papa Sow, xam nga ay wax laay yokk rek, mais mënaguma koo am.
Mais Baara Ndiaye ma nga fa, Serigne Ndiaye ma nga fa, Lagrose ma nga fa, Pape Ndoye ma nga fa, ak ñeneen ak ñeneen.
Baara Ndiaye bëre na ak Njaaxum. Waaw, moo tax man la gars yi dañuy bëre, xëy na nag maanaam combat yi moo dajeegul rek. Waaw.
Boo nee Njaaxum, écurie école de Bada Dione wala écurie Bawal biñ nekkee ci Médina ba léegi, benn combat boobu la ñu am ak waa Fass, te pourtant ay adversaire leen, ay adversaire ngeen.
Ah, loolu daal ça dépend ci promoteur yi la rek. Waaw.
Est-ce que du ci mbëru Bawal yi?
Benn promoteur mos da ñëw ñu mberu Fass wala nii. Waaw, te Fass Medina daal, Fass seen combat promoteur lu neex la ñuy wer. Ñaari mbër mënoo leen a jëlee benn kii di leen boole, da du neex. Ñeneen ñëw benn koñ bee ñëw.
Non, mais dafa ndànk, Bawal ñu ngi sa ginnaaw, Médina ñu ngi sa ginnaaw.
Waaw. Léegi Fass moom ñana ne ci ginnaawam, Fass kese.
Non, Fass, Médina, Gueule Tapée, mais tamit am nga tey Bawal, écurie Bawal la Kewel di représenté, wala deretu Bawal bi lay wone. Tey waa Fass, Fass la ñuy wone.
Galaay daal, loolu li ma la ci mën a wax mooy.
Daf mel ni am nga lu Bawal Bawal yi ragal ci waa Fass de.
Barke Yàlla, ragaluñ ci ñoom dara. Ñun suñu grand Mbaye Diouf Fass la jànge bëre. Waaw.
Ak Sallo.
Ak Sallo. Waaw, Fass la ñu defe seen lépp. Tey jii daal Yàlla moo dogalul ñun ñu bëre ko waa Fass, mais du dara daal man ci li ma foog. Waaw, loolu laa yaakaar de.
Waaw, mais Kewel, fii làmb toll nii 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 nii, yan avancement nga gis ci làmb, wala yan tardement, wala loo xam su ko làmb defee làmb dina yokk, wala su ko làmb bàyyee dina bàyyi loo xamante ne waru ko?
Lamb daal instant yi mu toll nii lenn la promoteur yi wala def, teg mbër yi, jàppal leen date, gaa yi bëre combat yi neex. Waaye jël booyu yu mën a bëre yëpp nga bloqué leen, jëmale leen mois de juin xaw ma fan, loolu day tardé lamb ba noppi. Mbër yu mag yi gars yi mooy loolu, nangu ñoo mayante sans seen biir. Xam nga Tapha Tine, Ama Baldé dara rek koo dàq.
Tapha Tine ama seen combat la. Rawaas Tapha Tine Bombardier combat la, mais promoteur yi xam nañ loolu te defuñu ko kay, lam ji nu muy avancé.
Est-ce que du problème mu xaalis wala cachet bu cher?
Waaye cachet bi seerul dara, liñ leen mos di fay rek lañ leen di laaj. C'est que wér-wér loo ba bari rek. Nañu teg mbër yu mag yi ñu bëre, jaxase mbër yu ndaw yi seen biir ñu bëre, gars yi mayante sans lam ji jaxasoo. Waaw. Loolu da koy avancé, mais du leneen.
Mais tey Mais tey mayante sens bi mu ñëw ci seen catégorie tey Kéwél buñ ko ne woon cëpp dugal ko ci kam ñoom Garga Mbossé, Sa Thiès, wala ñu dugal ko ci ñoom Rëg-Rëg, wala ñu dugal ko tey ci ñoom Gris 2, tey Kéwél ndax pare na pour mayante sens bi tàmbalee foofu jëm ci mag ñi?
Waaw, kuy bëre ku ne da ngay ñaan Yàlla ñu may la sens. Man sama combat ak Modou Dia, mën naa ne xëy na per bi ma ko per am na lu ma yàqal quoi ci kaw sens boobu noonu, parce que man bu ma ko daanoon, mbër yooyu ngay wax tey jii dinañ ci am ñoo xamante ni dinaa bëre ak ñoom. Waaw, parce que kon daan boobu ma daan loolu moom mën naa ne yàqal na ma ko quoi. Yeah.
Mais tey est-ce que tey Kéwél pare na pour bëre tàllal loxo ku mel ni Quench mu may ko sens, wala tey ku mel ni Neeko Réll, donte déggatuñ ko mais champion la bu fi def lu nekk, est-ce que tey Kéwél pare na pour xataraayu dem song ku mel ni Tidiane Faye, dugg biir Lamsaar ñaan fëgg la sens affaire yo, parce que defe naa daan nga fa Coly Faye Junior?
Waaw, Coly Faye de. Kan lay talal loxo, Quench?
Quench wala ku ci mel ni Neeko Réll wala ku ci mel ni Fëgala wala ku ci mel ni Tidiane Faye.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk. Parce que promoteur yi, astafurla, mbër yi des fois da ngay laaj kenn, yaay dégg, supporter am yi jàpp ne yow da ngaa réew wala da ngay xeebaate wala affaire yooyu, te du loolu. Affaire bi mayante sens la. Tey jii man war na maa def samay preuve, daan samay morom ba ses ñi nga xamante ne ñooy samay grand, laaj leen. Mais da nga koy def, xam nga, gën ci mbed mi di dégg gars yi, xam nga, lu ne ñu koy wax, booy bi daa réew ak daa fuuy ak affaire yooyu quoi, moo tax doo bëgg a laaj kenn.
Ok, mais est-ce que ñiy wax loolu dinañ jël avance jox ko mbër mi ngay laaj pour mu yóbbu ko këram dépense, wala supporter bi kaas ni Kéwél warta laaj Galaye wala Kéwél warta laaj Gris Bordeaux wala Kéwél warta laaj Modou Lo? Ah, pourquoi kii wax loolu, est-ce que dina jox mbër mi dara mu yóbbu ko këram?
Non, du ko jox mbër mi dara, mais ñooñu lu ñu loo am ñoo la ko may, loo ñàkk ñoo la ko xañ. Ñooy toog di commentaire ci yow, ñoo lay yàq, ñoo lay defar. Waaw, parce que kon nag itam les fois nag rafetal seen diggante it da ci am solo, waaw.
Mais tey Kéwél bu ñu waxee ñu ne yaru ba wala ci bëre bu rafet ba wala ci nekkin nekkin bu rafet, tey est-ce que Kéwél tey bu laajee mbër yellu na ñu xas ko wala ñu wax ko dara? Parce que tamit garab ci kaw lay fekkante.
Waaw, garab ci kaw lay fekkante de. Mbër mu ma laaj nag, xëy na say supporter mën na ñëw mer, mais man ñi nga xamante ne ni ñooy farak man moom, waaw, dinañu xam ne lii combat la, parce que man nag damaa bëre de, war na Yàlla, damaa bëre normal, bëre ak samay morom yu tàng yoo xamante ni ñi ma ci daan ñëpp, bi ma leen di daan amuñu defet, bari na ci biir. Kon looloo tax tey jii mbër mu ma taxaw laaj ko rek, gars yi balaa ñoo kaas wala ñuy kii rek dañoo war a analyser ba pare.
Tey Kéwél ñaata defet la am?
Man am naa quatre defet.
Kan ak kan ñoo la daan?
Baye Ndiaga, Ndandi Fall, Boy Niang 2, Modja.
Ok, waaw, ñooñu la daan ay ndaanaan lañ, parce que Nandi Fall def na fi lu nekk. Mais tey su ma la dugaloon écurie Dóor Dóoraat di la tànnal ay adversaire, ñan la ca xel di dem?
Foofa xam nga instant mu toll nii galaay, man damaa ne si combat.
Waaw, non, mais après combat, parce que yaa ngi naan promoteur bëgg nga mu teel koo def, mais ci biir loolu war nañoo mën a xam ni kat catégorie bii, donte bu combat bi amee wala bu yéex a am, war nañoo mën a xam ni comme tey bu tournoi doon am, nga ne Kéwél Moussa Balla Gaye, nga dem fu mel ni école de lutte Balla Gaye, nga jël fa seen naataango, nga dem Caaroy. Bu ñu xalaatee war nañoo mën a boole six mbër, parce que biir Dóor Dóoraat am nga fa adversaire, biir Parcelle Mbooloo am nga fa adversaire, écurie Rock Énergie am nga fa adversaire, Caaroy noonu, Pikine, Fass, ba ci li may faral di wax écurie Grand Médine am nga fa adversaire. Mais ci biir loolu war nga mën a wax li nga xam ne donte yaa ngi ci combat, ñu ne Kéwél kat bu defee lii dina neex.
Waaw, loolu lépp mën naa ne dóor dóoraat foofu nga wax yëpp, fu si ne am naa fa adversaire, sama xel ci ñoom, mais damay def mbasa mbasa bàyyi noonu ba li passé bu après man ma leeralal la nag ne la ñii ñoom la sama xel nekk. Waaw.
Daal instant bi mënoo wax te combat bi jàllul.
Waaw, fi mu ne nii moom mbasa mbasa laay def, bàyyi ba combat bi jàll.
Ok, kon ñu dem ci Sunjata. Tey lan ngay wax Sunjata, lan nga koy dénk ci combat bi?
Ah, Sunjata, combat bi li ma koy dénk rek mooy, xam nga, promoteur bi dañoo fay ñu bëre ko ci fulla ak fayda, xam nga, delloo promoteur bi njukkal quoi, andi koy supporter nag, waaw.
Ah, lu tax nga ne andi koy supporter? Da nga njort ni amul ay supporter?
Ah, man de xaw ma am na supporter am déet, mais promoteur bi man li ma digaaleeg moom dinaa ko def, dinaa ko andi supporter.
Ok.
Waaw.
Léegi tey ci côté ay supporter am, Ci violence wala non violence, ci say côté supporter ak côté am, lan nga leen di wax?
Fair play rek, ñu xam ne man ak Sindiata ñooy laale, ñooy giitangaas ñaari ponkol moom. Bu ñu sumee koo di xeex dañ leen a fay. Supporters yi nag jarul ñu ciy ñaawo wala ñu ciy kii, nañu ñëw yëngal keppoon ndox yi, xam nga, tuuroo soow yi ci kaw labajal, mais non violence, bu ñu xeex bu ñu xuloo. Man samay supporters yëpp loolu laa leen di digal, mais nag nañu yëngal affaire bi, man ak Sindiata la, waaw.
Combat bi ci xeex wala ci bëre, lan nga ciy wax Sindiata?
Sindiata moom amut leen lu ma ko ciy wax, man sama côté laa xam, waaw. Ci kattanu Yàlla dinaa xeex, dinaa bëre ak moom.
Sindiata tamit musta taxaw di xaar de.
Déggoo li ma la wax, damay xeex ak moom, bëre ak moom, barke Serigne Touba.
Combat bi gént nga ci dóor mu daanu wala ci bëre?
Combat bi lu ne mën na ci am, door mu daanu mën naa am, daw paquet te door ci suuf, lu ne mën naa am.
Man ni ngay waxee dafa mel ni Sindiata benn meuble la buñ fa teg.
Déggoo li ma la wax, dama entraîné de, fii laay entraîné, tefes bàyyi nii.
Moo tax nga andi ma fii quoi.
Moo tax ma andi la fii.
Ah Sindiata, dégg nga Kewel lim lay wax de, mais tey Sindiata bu indi woon xeex biñ ko xamee taxaw giita ngaas, ñu ne Kewel donte day xeex mais day moytu coup.
Damay moytu ku, damay xeex mais damay moytu ku. Xeexkat boo gis da ngaa war a am repère di xeex ba pare di moytu ku. Waaw, man damay xeex ba pare damay moytu ku. Saa boo defee erreur ma espalaté sama bere daan la. Waaw.
Kon daal jàpp nga ni bu Sindiata indee xeex nga xeex, bu indee bëre nga bëre.
Mu andi mën naa andi xeex sax ma andi ko bëre, mu andi ma bëre ma andi ko xeex, mais ñaar yëpp laay pare man bu may dem.
Ah mais Kewel, fi nga teg combat bi nii nii moom, xaa da nga waajal Sindiata loo xamante ni boo ko tegee ay mbokkam jooy.
Man ku ne xam na sama combat du yomb. Man bu ma la nee damay bëre combat bu yomb sax, loolu ay nax la. Waaw, man mënoo ñëw daan ma, te boo xeexee ak man mën naa métti trop, waaw.
Say combat, ban promoteur moo ëpp lu mu ko tëgg?
Samay combat, kii moo ëpp lu mu ma teg, Assane Ndiaye. Moom wax dëgg Yàlla moom moo ma génne daal, moo ma ëpp lu mu ma teg, waaw. Waaw, moo ma jëlee combat yu ndaw ba gars yi xam ma, waaw. Maa ngi koy sant bu baax a baax parce que am na lu ñu waxante woon nag bi may départ, del ma ne Kewel dinaa la yóbbu ba nga bëre grand combat, mais xam ma rek coow li bari, gayen promoteur yi ñëw jaayen jaar ko ci suuf, billaahi.
Bëre la ko grand combat?
Non, jotuma ko bëreel grand combat nag, ci appartement la kii. Waaw, foofu la ñu mujjee quoi.
Kewel ñaata combat la am?
Non, man moom combat yi fi mu ne moom mënumaa jékki calcul ko moom, mais ay est-ce que 17 combat ci bii ma nekk nii.
Yaa ngi ci 17 combat.
Waaw.
Ok, ban at nga dugg ci arène?
Maa ngi dugg ci lamb 2012.
2012.
Waaw.
Ñu ngi ci 2019.
11 février 2012.
Ñu ngi ci 2019.
Waaw.
Muy ñaata at?
Est-ce que du xaw ma ñaata dama xam.
Waaw, mais yow mi jàpp année bi nga dugg ak ñu ngi ci 2019 kay, xanaa calcul war na.
Non, il faut mag boo ma jékkee-jékki bet ma laaj ma ko du ma xam gars yi.
En tout cas 12 13 ci tegu te romb nañu 15, ñu ngi ci 19.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ñaata?
Ah déet, man yow laa laaj.
Ah man de xamatuma ko kon.
Waaw, mais ñu bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk internet yi lay suivre rek, bàyyi la nga préparer sa combat, di wax ni Sindiata ñu ngi ñëw pour waxtaan ak moom.
Waaw, di ñaan jàmm, xam nga, di ñaan gudd fan ak wér, xam nga, di ko ñaanal mboolem julit. Waaw, di ko ñaanal Sindiata, di ko ñaanal jàmm fu mu nekk, waaw. Parce que itam bu amul jàmm combat bi du am. Su ma amee jàmm te amul jàmm it du am. Moom bu amee jàmm te amuma jàmm it du nu bëre. Kon maanaam damay ñaan jàmm, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ñaan ndam lu set wicc ci kawam. Di wax moom Sindiata, waaw, maa ngi ñaan daan ko jël bu gaaw. Di woo sama supporters yëpp, bawol bawol yi, comme ni ñu ko daan defee rek. Ñoom moom comprendre nañu moom coo jibul. Waa Medina, xam nga, rue 7, rue 9, rue 5, rue 3, rue yëpp maa ngi leen di wax ne combat bi seen combat la, ñëpp nañ ci jàpp. Waaw, di sant sama mafia bi may àndal, xam nga, sama boy yi. Waaw, sama boy, waaw, ñoom Lamine, xam nga, Lassa bu Kewel, ñoom Ñagas ma Abdou, xam nga, Cheikh Fall Marley, xam nga, ñoom Sall Malick Posoñ. Waaw, tey sama boy rek laay sant, du ma sant keneen. Ay ñoom maam Youssou Parcelle, xam nga, ay Safal. Waaw, maa ngi sant ñoom ñëpp daal, di leen woo ci combat bi, ñoom ñëpp ñu def ko comme nañu ko doon defee. Abou Dione sama boy Caaroy la ne quoi. Moom itam sama gaayen bu baax la ci man. Waaw, ak sama benn waay bu nekk ci Patarsen, moom du caageen xaalis la may jox quoi, mais yëg-yëg bi mu am si man rek Aliou la quoi, Saloum jàppoo la nekk. Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Waaw, mbokk yi xarit, dégg nañu Kewel, ah, mais dama koy yóbbante neel Bada Dione, dama bëgg ñu daje man ak moom parce que am na lu ñu diglante woon, dama la koy yóbbante.
Am na lu ma fàtte woon galaay nag, mag Cheikh Diouf tudd ma ko de, te lu ma def nag moom la nag.
Dégg na la.
Cheikh Diouf, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Waaw, lépp yow la nag, waaw.
Waaw, Cheikh Diouf, Kewel nee na mu ngi lay sant. Waaye Galaye Talibé Bamba du def lu dul sant équipe bu Infos Rewmi. Galaye, Cheikh Diop mi nga xamante ne mooy PDG, dañ koy jàppale ndax Infos Rewmi ay xale fa ne. Waaye dama am ay xarit bëgg Onde le Fou ba ma ak ñoom. Alaaji na ma Onde le Fou ba ak yéen te bàyyi di ma xëccoo. Karbala nañu Onde le Fou may jàmm. Samay xarit lañu, ña nga ca Seras di bëggee Galaye Talibé Bamba, di ma jàppale, di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba. Bada Jon nag ma ko wax sama yóbbante, nañ gisante. Cheikh Diop, ñi ngi bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba ak Infos Rewmi. Kewel la ñuy ñëwoon tey, dinañ seet Sunjata incha Allahu rabbi, seex ak moom waxtaan, waajal saison bi rek. Ba tey tijji na, waaye dadi na gaaw ndax combat yi mën a jaxasoo comme ni ko Kewel di waxee. Ba beneen yoon ci beneen champion ak keneen ku muy doon. Wasalaam. Tey ci géej gi lañ ñëw nag, fi muy entraîné rek